Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulil amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dafa mel ni ñi ma jiitu, dama dul xam ci fan laay war a mën a jaare, ndax sakk nañu bunt yi yëpp. La waaja waxoon rek ni: hal qaadara shu'araa bil mutaraddimi am hal arafta daara ba'da tawahumi. Dafa mel ni man mii de la ahrifu daar wala ahrifu almanfas wala almaxraj, walakin asta'iinu biman atakallamu fi axlaaqihi wa huwa bahr laa yuqattibuhu maatix, ala huwa Ibrahima Faati xadimu xadimi rasulillah wa aduduhi ayman. Cheikh Ibra Faty, melaw wu nekk melal nañ ko fi ci mboolem melo yi ñuy joxoñ doomu aadama, muy xam-xam, tarbiya bu rafet, topp Serigne Touba, bokk ak Serigne Touba, te dara mankiwul ci moom, du ci juddu, du ci xam-xam, du ci am-am, ak loolu yépp mu bàyyi ko topp sëriñ bi, ba sëriñ bi wax ni lam yuxaalif nii fi sixarihi wala fi kibarihi. Boobu diplôme mooy diplôme bi gën a rëy ci àddina. Mën nañ koo takkal diplôme bu ne ni noonu la mel ci sëriñ bi, waaye bi sëriñ bi bind moo ëpp doole bu ne. Mooy kii mësta wuuteeg man ci ak ndawam ak ci ak magam. Kon kii ku sëriñ bi la rek naka jekk, xamul lu dul sëriñ bi, amul lu dul sëriñ bi, te ñime ca lool, féeteeg sëriñ bi te ñime ca lool. Jamono dafa dikk ba nga xam ni jamono day jàngale, dañuy jàngal toujours Maam Thierno Ibra Faty ci ñime, ndax ku demee ni Sëriñ Tuuba fi mu toll woon ba dugg ci loxol tubaab yi, ñu def ko liñ ko def ci xeetu lu ñu xam ci tumuraanke ñu def ko, lu ñu xam ci mitit ñu def ko, lu ñu xam ci gàllankoor liggéeyam ñu def ko, ku nekk ci ay loxoom ñu ko naxataal. Maam Thierno Ibra Faty ñi may taxaw fii wadax fi naxaar ni dàng ni leen man maa fi nekk Sëriñ Tuuba. Xëy na baat bi day mel daa jawe ci yéen, waaye bërki démb boo njaay damay déglu ca Égypte, ñu toog ci benn affaire boo xam ni Jamal Abdou Nasser moo ko fa defoon. Ñu def la ñuy def ba àggal te ñemewuñu tudd Jamal Abdou Nasser ndax ci toog. Xam nga ñooñu ñemewu ñemeetuñoo tudd ka fi nekkoon ngir ki toog. Ceerno Ibra Faty ñemee tudd ci kanamu tubaab yi ni ki ngeen jàppa ma yilif man, ki ngeen jàpp it lay liggéeyee, kooke it lay noyyi, awma beneen liggéeykat bu may liggéeyal ku dul Mawlana Cheikhul Khadim. Lu mu am jox ko, lu mu xam wax ko, loolu lañ wax léegi. Cheikh Mouhamadul Fadil seede na ko keroog ba muy siyaare bàyyam boobu, daf ni: ataytu ila al-mi'ta'i fi daarihi al-mu'ti li yushkiya shakwa al-abd min iyab al-basti. Moom mi'ta la ko tuddee. Mi'ta mooy koo xam ne lu mu am da koy joxe, day joxe di joxe di joxe ba bu ñu ko doon wutalu tur dañ koy tuddee ab joxekat rek muy. Loolu moo di Ceerno Ibra Faty ñime lool. Ñime mënta weesu dëkkul fenn ku dend ak taax ba ñu naan daaru nga dend ak nangam, waaye ci kott la fekk bukki yaa gaynde ya, mu dàqenteeg ñoom, daal di teg mbuusam ma dëkk ak ñoom ba ñooña toxu bàyyi ko fa. Loolu ñimee koy def. Bu ngeen ma bëggee weddi, kenn ci ñun na jéem a dem rek ba àllukaay bi jéem faa sampu dëkk ci ngay xamee ni Ceerno ñime. Gaa yi ñemewuñ faa paan ak seen oto sax, bu ñu fa jaaree guddi paan fa ak oto, fit yi ca kaw lay nekk. Fu gën a lëndëm foofu nag la Ceerno Ibra Faty nekkoon, fu gën a bari loraange la maam Ceerno Ibra Faty nekkoon. Lu mu fa doon def? Liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Dañuy wax 40 kilomètres moom la gor fi daaru ngeen di wax, waaye gor na feneen. Bu ngeen demee Xabaar, Maam Cerno Ibra Faati moo ko gor. Sëriñ Abdul Quddus radiyallahu taala anhu moo ma ko nekk, nee na ba mu ko goree dafa xat ci moom, mu woo ko Sëriñ Mandumbe, ndax gëm gu mu gëm ni Sëriñ Mandumbe ab toolam moom bu Ceerno ya la, ndax lu fa ñor ci loxoom la koy teg. Mu ne ko dénk naa la suuf soosu. Ba tey Mandumbe Xabaar la ñuy wax. Kon mel na ni lu mu mas a liggéey sëriñ bi la, ku mu liggéey loo sëriñ bi la, ngir liggéeyal sëriñ bi ak jàpp njabootu sëriñ bi, jàngal leen ba ñu am xam-xam. Xam-xam mënta weesu Cheikh Mouhamadul Fadl, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bi fi sëriñ bi jóge, Sëriñ Fall looy wax may dégg ci rajo bi, mu ni booba sóoratu Yaasin laa toll. Xam nga ni kon soreegul, te bi muy ñibbisi ba agsi fii, waxuma la alquran bi, waaye xam-xam duggul, ndax bañ leen wooyee ca Jolof, lu mu wax? Yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan ma qablu kaana murtaja, bi'tu bunawwatiya bil irada lakum likay usaabiqa al-qi'aada, min ba'di ma staraytumuha minni a'taytuha lakum bi xayri manni. Xam ngeen ni kooku romb na ko bindu kaamil, romb na foofu. Foofee la Ceerno jaar. Kon Ceerno Ibra Faati moo jàngal gaa yi ba ñu ni ar, yar leen ba ñu ni nër, ba ñu raw ñépp ci doylu ak gëm Yàlla, bëgg lool Yàlla, doy lool li ñu amoon. Maam Ceerno dañoo toog, mag ñi toog, am kilifa bu ko nuyu, di yéem gaawaayu daaba ji mu war, ndax fi mu jógee fi mu agsi léegi. Maam Ceerno, sama daaba rek gën a gaaw sa daaba, te boo de ay fas rek fi nekk. Muy xalaat lu muy wax, mu ne ko daabee wa aleykum salaam, sama dund dootuma ci wax asalaamaaleykum, wa aleykum salaam képp lay wax jaay, mooy fii ma toog dootuma fi jóge. Loolu la doy nekk. Ku doyloo noonu nag mooy ki nga xam ne moo mën a të jamono. Jamono boo doyloowul li nga am, doo ko të mukk. Sëriñ Tuubaa boo gisee mu tëwoon tubaab yi, li ñu amoon da koo bàyyeeg ñoom. Daf ni woon: bu ma amee lu ma bëgg, bu ma amee lu ma bëgg, wala ma am lu ma ragal, wala ma am lu ma xemmam, borom aras képp laa koy ñaan, du ma ko ñaan keneen. Qaadu liyatan li abwaabi salaatini tawas jawaïsa tuxni kulla maini, fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi, wa lastu raadiya xayra ilmi wa diini. In kuntu saa watarin aw kuntu saa wajalin naadaytu sal ayni qabla raai wa siini. Foofee la Maam Ceerno boobu. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.